Bismillahi rahmaani rahim.
Universel. Mu mel ni sa cosaan day Njaareem. Ñu xam ne Sëriñ Mor Mbaye Cissé moom ñuy tudd ca Njaareem, di ko tudd, di tudd alxuraan, mooy sa maam. Xamit ne Sëriñ Mouhamadou Dem moom ñuy tudd, di tudd alxuraan, mooy sa maam, donte am na sax ay dalil yuñ am. Yooyu weesu na dimension yi ñu leen di waxtaane ñoom, ndax ku mel ni sëñ Mor, for nañ ci wew bëy mu newoon koo xam ne ku mënoon a am information ci wàllu Yàlla la. Doonoon góor Yàlla. Sëñ Mouhamadou Dem, ku ci ne dégg na taarix yi xew ci diggam ak Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Nga xam ni moom darajaam maam Cheikh Fall ko moo ko seere. Nga ci sa taqoo ak sëñ bi en tant que taalibe sëñ Béthio, ñu xamoon nga am ak moom taqoo gu wér-wér goo xam ne guddi la daan doon ak bëccëg. Mu am fu mu la tegoon, taalibe yépp seere ko. Ñu gisit nga taqoog soxna su tedd, soxna Aïda Saliou. Universel, ñaari taqoo yooyu, ndax ñaari taqoo la concrètement wala taqoo boobu moo wëy? Ak it bu loolu jàllee, ci sa parcours bi nga feeñee jamono ak tey ak fi nga jaar yépp ak li Sëriñ Touba def ci yow, bi nga ñëwaatee ci cant gi, taqoog sa sang bu tedd bi, lan nga yëg ak ci loo ñu mën a wax?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu yi. Xam naa sax man moom sama jëm gi daa bariwul solo, bari solo koo xam ni naa ciy bëgg sax di wax.
Tey doguma la. Ku ñuy wax sëñ Mbàkke Jaxate, di doom ci sëñ Amsatu Jaxate, di doom ci sëñ Mbàkke, ñu bokk ak soxna Faat Jaxate ndey ak baay, teñ xam ko mu am num demee ci alxuraan. Moom it bëriwaana lu ñuy dégg muy wax sax mokkal alxuraan doon gum doon taarix ci mboole ñi nga xam ne ay doomi Njaareem lañ.
Waaw, ndeysaan, loolu day wax dëgg Yàlla ma neen kii la. Ñun sax de daanaka duñ dul ñaare, duñ sawar di wax ci suñ bopp ak yooyu, ndax auzu billahi min kalimaati ana ngir ñàkk solo gun ñàkk solo, di ay donga lanu rek yoo xam ni yaakaar sëriñ bi mu dimbali nu. Dëgg la, Yàlla moom kenn ku ne fa ngay juddoo moo la fay boole, ndax kenn tànnulu sa bopp foo juddoo. Kon loolu ngóore kenn nekku ci, ndax alxuraan waxoon na ko: wa jaxalnaakum suhuban wa xabaila li taxaarafu. Nun Yàlla ginnaaw bi leen sàkkee, yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, ginnaaw bi leen sàkkee ci benn góor gu tudd Aadama ak benn jigéen ju tudd Sayyidatuna Hawa, ñoo wëlbatiku noonu Yàlla def leen nag ay askan ak i giir, kenn ku ne ñu am fun la jagleel nga juddoo fa, feeñe fa, ñooñu di say bokk. Wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana aleykum raqiba, ak wa ulul arxaami baxduhumu awlaa bi baxdin fi kitaabillah. Kon Yàlla moo organisé boppam loolu. Kon amul kenn koo xam ne ña di say bokk sa ngóor a boole na la ca programme bu Yàlla la. Kon loola itam bu la neexee ak bu la naqaree jëfi Yàlla. Kon ndokk ba sant ci Yàlla rek moo ci war ab jaam. Dëgg la, Yàlla moo ma def loolu nag, moo waral rek ma juddoo ci yooyu nga wax. Sëñ Mor Mbay Siise jur sama ndey, sama ndey itam soxna Aminta Dem mii ndeyam, sëñ mu dem jur ko. Soxna Aminta Dem moom itam soxna Absalo mi ndeyam, sëñ Mamar Absalo jur ko. Ñoom ñett ne ku leen tudd rek xam leen ki sëñ Tuubaa, muy sëñ mu dem, muy sëñ Mor Mbay Siise, muy sëñ Mamar Absa. Loola it di tawféex Yàlla ci boole nu ci, nu di ko sante. Ginnaaw bi nu juddoo itam, wax dëgg Yàlla, nu yar nu, teg nu ci yoon, jaarale nu ci daara ja. Alxuraan jooju ngay wax yëpp ndimbalul Yàlla, ndax alxuraan wala xad yassarna alxuraana li dikri fa hal min mudakkir. Suñu borom nee na ku ko mokkal moo la ko jàppandal la rek. Alxuraan kenn amul capacité sax mën koo mokkal. Ci yërmandeem ak ndimbalam nag dogal na 3 at biñ ko jàngee nu mokkal ko. Loolu lépp it ndimbalul Yàlla ak yërmandeem rek la, ndimbalu sëriñ bi. Xam naa ndeysaan ñoom way mokkal ya sax ñooy xam yooya, waaye man xamu ne woon sax mokkal ga toll na ca noona yooyu. Wax dëgg Yàlla beqi bind ay kaamil ak yooyu yëpp, ci loolu yëpp ndimbalu sëriñ bi la. Waaye bi judd bi amee it, njàng mi am, nu jàng xam-xam njaareem ba xaw a fer ijj ak yooyu yëpp ci xam-xam. Sëriñ Saaliwu dogal nu tàbbi ki Sëriñ Béthio, mu taqale nag bopp moom, mu taqoog nun guddeeg bëccëg ni nga ko waxee, taqoo boo xam ni lépp suñ tawféex la. Ca laa xamee ni sax ndekete jàng ak xam du benn, ndax am njàng moom am na lu ma ca defoon, waaye xam mbirum Sëriñ Tuubaa Sëriñ Béthio ko def ci man. Waaw, xam mbirum Yàlla Sëriñ Béthio ko def ci man. Xàmmee ak ràññee ba mën a wax lu nit di jariñoo Sëriñ Béthio ko def ci man. Di wax nit ñi di ko diglu Sëriñ Béthio ko def ci man. Te it faaw it noo xam ni Saliou Sam mi àddina xam mooy Saliou Sam mi Sëriñ Béthio yar.
Mi Sëñ Béthio taxool Saliou Samb ma judde woon ci ay mbokkam, mbokkam ya tubaarkàlla baax lool, ñu ciy sant Yàlla. Saliou Samb ma jànge woon ca daara ja, njàng ma tubaarkàlla wow lool, ñu cay sant Yàlla. Ba fi mu toll nii sunu sëriñi daara ba ñu ngi koy sant di ko ñaanal Sëñ Mor Fall, suñu borom dolli ko wér ak mboolem ko musa jaar ci loxoom, seen bas jag ñoom ak seen Fallu Dramé ak seen Moustapha Dem sunu nijaay kun musa jàngal xam-xam, ñu ngi leen di ñaanal ak wér. Waaye moomee Saliou Samb téeméeri nit xamuñu ko woon. Saliou Samb mi ay junni xam wala ay million nga xam mooy Saliou Samb moom Seex Béthio. Loolu yi dafa mat a ràññee. Yaa ngi dégg, Saliou Samb mi seen Béthio takku woon dimbalil ko boppam ndimbal loo xam ni kenn naatabliwu ko rawatina man. Saliou Samb moomu la àddina xam. Saliou Samb mi àddina diglu it ba mën a fare ci ay waxam lu nuy jariñoo mooy Saliou Samb mi seen Béthio sol ci moom lim sol ci moom. Njariñ li nga xam ne nit mën na koo jariñoo ci samay kàddu, loolee mi ngi jóge ci jëmmi seen Béthio ji. Mu dimbali ma nag ci saayir ak ci baatin, dimbali na ma ci Sëñ Tuubaa, ci gëm ko, ci gën koo bëgg, ci gën koo sopp. Dimbali na ma ci Sëñ Tuubaa ci am lu ma ci xam, te saa yi su ma xëyee muy gën di yokk. Waaye dimbali na ma nag ndimbal loo xam ne moo tax sax ma mën a wax nit di ko diglu. Loolu Sëñ Béthio la, loolu jëfi Sëñ Béthio la yoo xam ne àddinaa ko seere. Ndax kat loolu firnde lii mooy ba ma dikkee ci moom, lam njëkk a def mooy présenté ma mbooloo mi, jox ma kàddu. Waaye booba de ba may wax mbooloo mi sax bëggunoo dégg li may wax, ndax li may wax day nufa bu suufee ki seen kanam. Mu taxoo ma nag, téye ma, téyel ma boppam ba def ci man yëfi boppam yoo xam ni tey mbooloo mi yàkkamti nañ ma jël kàddu di wax ak ñoom. Loola kon jëfam la joo xam ne du ma ko jaawale nag. Waaw, du ma ko jaawale ndax nag amoon naa, yàggoon naa nekk li ma nekk te booba lii amutoon. Kon lii ki ko def it di ko ràññetle, di ko ci sant, bañ koo jaxase yi dafa baax. Waaw, ngir Yàlla dafa bëgg kuy sant. Te ku gorewut mënoo sant. Waaw, Sëñ Béthio dañoo dimbali ci saahir, dimbali nu ci baatin. Taxawu na noonu taxawu goo xam ni waxuma sax ci mbirum baatin moom may wax, waaye ci wàllu saahir rek ni ma Sëñ Béthio def ak fi ma féetale ak li ma defal xajutoon ci sama dund. Bu fekkutoon ne ànd na ma ak moom. Waaw, benn bi ñu juddoo yàggut, at yu néew laa yor man fi ne samay 30 ans lay doog a mat. Te néewaa na réew mooy tudd ci àddina te teg moo fa sama tànk te moom fa yóbbu. Loolu xajutoon ci sama dund. Ak dégg, te daanaka réew yi du benn yoon ngay dem, da ngay dem ba daanaka boo ko mënoon a miin miin ko su neexoon a miin. Ak dégg, néewaana daanaka maanaam avion yi benn compagnie booy tudd te dugg na ci ay avion. Néew na. Ak dégg, hôtel yi gën a rafet ci àddina dëkk nañ ca. Kër yi gën a rafet ci àddina dëkkal nañu ca. Yaa ngi dégg, semaine bu jot la ma daan ñëwal, gis nga mbaseng yi ay jasneer yi ñuy wax nii. Sin bi moom saxaloon na chaque alxamis bu jot mu ñëwal ba moom mu yees. Yaa ngi dégg, lim nu jox ci ay oto, moo nu jox kër, moo nu jox njaboot, moo nu musa yor sunu njaboot, kun am moo ko njénte, moo nu takkal soxna, waru gar ak lépp moo ko def. Yaa ngi dégg, féetu nu fépp. Dama ko daa wax naan ko danoo amutoon nga amal nu, bi nu amee amunu dara nga amal lal nu. Nga boole sunu am ak li nu amal amee, loolu laa ko daa wax. Yaa ngi dégg, lépp mooma. Kon loolu rek ci saaxir boo ca yemoon topp Sëñ Béthio faaw da lay war, gore sa digg ak moom da lay war. Yaa ngi dégg, waxuma laa nag ci baati ndimbal loo xam ne àddina xam na ko moom. Taqoo googu nag nu amoon ak taqoo gii ma am ak Soxna Aida, genn taqoo gi la. Soxna Aida mii naa la ki nettali loo xam ni ci nga xam ne Sëñ Béthio yi lii mu def lu mu waajal la, du tey. Maa ngi fàttaliku benn bis, lii ma lay wax 2013 la. Soxna Aida yaay man may yow gii ko Sëñ Béthio wax 2016 la. Paris la ko waxee, këram ko ci Arancourt. Soxna Aida fekk ko fa ci saayir. Tukki boobu man ak Sëñ Béthio ñoo ànd comme ni mu baaxoo woon a ànd ak man ak soxna Batoor Saliou, maa ngi koy siyaare di ñaan mu yàgg fi te wér. Ak soxna Adja Saliou, jàmbaaram yooyu, ñaari buntam yi sagu cantaakoon yépp. Ñun ñaara àndoon. Soxna Aida booba da koo desal ci réew mi di ko fi defal ay liggéey. Ñuy waajal 17 avril bi. Kon bam naan def naa soxna Aida dëgg dëgg sama jëmm mooy man may moom jàpp ci moom ay dëgg dëgg jàpp ci man, li Sëñ Saliou defoon ci man def naa ko ci moom, booba sax fekk ko fa. Bu dee ci wàllu soxna sax lu ñuy tudde wujjëm moo fa nekk. Kon da nga xam ne loolu propagande amu ci. Dogali Serigne Saliou. Waaye gis nga kon loolu 2016 la, li ma la bëgg a nettali nag 2013 la. Kon jiitu na ko. Ndax damaa tax ko woon ak sin bi ci lay xëy ci lay gont. Mooy sama xëy mooy sama wàcc, xaw ma lu Sëñ Béthio ci ndimbalam. Bis nag damaa tëdd gént sin bi làqu. Déedéet, ci gént gi sax day waaj a làqu, ñëw na ma mel ni ku may tàggu ne ma damay làqu nag.
En 2013.
2013 damay làqu. Ci biir gént gi ma mel ni ku koy ñaan wàllu, ay waay dimbali nu bàyyi ba ci kanam nangam nangam mu waaye ci biir gént gi mu dëgëral ne ma daal pexe amatul dem rek ndax daal waaj naa ba noppi. Man nag ma daal dugal sama kaa ne ko waa léegi comme man xawma ko dul yow te néewuma ci lu dul yow, boo demee ni may def, ah man de wax dëgg Yàlla bëgg naa nga lijjanti sama mbir.
Bi ma ko waxee loolu, jutumaa tontu ci gént gi, gént gi jeex. Ma yeewu. Comme ci moom lay xëyi, ma xëyi ci moom. Waaye xoolal, tombe asaar amut. Bis boobu mi ngi féete Daaru Salaam, këram gi ci Ndakaaru, Sicap Foire, muy kër gi mu jox Soxna Aïda Saliou, muy Daaru Salaam, fa la Sëñ Béthio féete. Man nag baaxoo woon naa bu ma dikkee ba nuyoo ñaar ya, soxna sa fa féete ñaare dañuy bàyyi nuy waxtaan. Wax loolu daa nañ ko fa def ñoom. Bi ma dikkee ba nuyoo rek, Soxna Aïda jël ay xasaay itam dem ba sori ca wet ca saal ba di jàng, bàyyi ma maag sëñ bi nuy waxtaan. Yaa ngi dégg de, ma nettali sëñ bi nag, man de biig damaa gént lu ma jaaxal. Mu ne ma ah, loo gént? Ma nettali ko loolu ba fa gént gi yem. Xam nga kon man réponse moo des, ndax laaj naa ko ne ko comme da ngay dem nu may def. Seen bekki ne ma noppil, taxawal, ma taxaw. Mu daal koy woo ne ko Soxna Aïda, mu ni cuun geesu fam ne de, mu ne ko jege sil. Soxna si daal di jege si ba agsi ci kanamu sin bi ñëw toog. Sin bi ne ma nettaliwaatal gént gi. Man nettaliwaat gént gi ba gént gi jeex. Yaa ngi dégg de. Sin bi ne ko dégg nga li mu wax? Mu ne ko waa dégg naa ko. Mu ne ko bu boobaa, mu ne ko ah, mu ne ko yow mii laa ko booleel. Daan ne ma, daan ne ko nii. Mu ne ko ah, mu ne ma suñu tollee, mu ne ma moom mii la. Daan ne ko Soxna Aïda dégg nga li mu wax? Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Daan ne ko mën ngaa dellu ca la nga ne woon. Sin bi foofu la yemale wax ji, waxaatuma ci dara. Man maa mujj naan wax man lii lu mu doon. Maa ngi wax gént gi Sëñ Béthio, mu naa ma su boobaa moom mii la. Naan Soxna Aïda yow it na nga xam ne bu boobaa yow a. Daan na ko demal ba tey man loolu xawma ci woon dara. Loolu 2013 la. Musuma xalaat ki samam xel ni Sëñ Béthio dana def lu mel nii. Loolu ku ko mos a xalaat amut di. Sëñ Béthio dana xëy sutti ko ki Soxna Aïda mi def ko jëmmam. Xel mus ci cee dem di. Loolu lu bette la. Boo gisee lu la bett man la ñi man ñëpp bett gi rek la de, ndax pesum ginnaaw la. Borom rek ko ko xalaat moo ko man. Yaa ngi dégg? Ndekete kon ci nga xam ne lii du asaar. Lu mu pare la. Loolu 2013 la. Ñuy dem mu naan ko ba mu def ko universel, ba def ko jëmmam ji, ba lii xew-xew tey. Yaa ngi dégg? Bi ñu demee nag ba tolloog 2019 bii muy làqu, jotaay ba mujj def ak man, boole ma ak Soxna Aïda moom la def. Fekk na boolewaat nañu sax lu jiitu loolu. Waaye nee naa la jotaay bi mujj def ak man Bordeaux di ma waajal ngir ma ñibbisi, waajal 17 affaire bi ànd ko Soxna Aïda ndax boobu du ñëw. Boolewaat ma ak Soxna Aïda ak dénk ma suñu diggante ba wax ma gi sax yoo xam ne mënu su ko wax ci rajo. Dem na sax ba nettali ma ci loo xam ne àggaguma ci, ndax nee woon na ma yow de sa kaa bokkut ak kaawu ñëpp. Nga leen na nga dëgër. Ndax yow de da nga ci dégg lu ne. Te des na la ci xoqatale nu ne. Waaye bul geestu de, ndax damaa am ci yow yaakaar. Tey jii ak sama ginnaaw, fu waay geestoo na la gis ci wetam. Ndax boole naa la ak moom tam naa ci yow yaakaar. Nga xam ne ba ci moo bi ma mujj a wax, mooy sa digganteeg Soxna Aïda loo mën a dégg bul geesu. Ndax damaa am ci yow yaakaar. Kooku waxuma la baatin, waaye ci saahira jaar naa ak man foo xam ne ci ndimbalam rus na maa tas yaakaaram. Rawatina nag bi matalee soxnaam si def ko nii mu mel, nga xam ne daa neex a àndal. Du la saf lu dul ka nga doon taqool. Ko daan dund Sëñ Béthio te xam ko, boo taqoog Soxna Aïda xam nga ne mooy dëgg-dëgg Sëñ Béthio. La nga daan yëg rek ngay yëg, day yokk waaye dara wàññi ko wut. Cofeel gi yokk na, ngëm gi yokk na, pëstéef bi yokk na. Waaye da ngay xam ni fii fi lañ branché mbir mi, fi la mbir mi ne. Ab téléphone moom saa yoo ko defee ci chargeur bu ko war a chargé, téléphone bi yëg ne mi ngi chargé. Waaye soo ko defee ci chargeur bu ko wut a chargé, téléphone bi mooy xamal boppam ci ne chargé wut ak lu mu fa yàgg-yàgg. Kii ne ku takkoog moom te dundoon sin bi, yaay xam ne fi nga ne fi la. Kon sëriñ bi moo nu boole, moo nu taqale. Boo gisee tournée yi mujj def yëpp moom Soxna Aïda ci ndigalu Sëñ Béthio dem ci sous région beeg yooyu yëpp, sin bi man mi maa bokk ci ñi mu ko booleel. Nuy dem ba Tamba, ba Kidira, ba Kolda, ba fu ne, dem ba Mauritanie, dem fu ne. Loolee lépp ma ngi may taqale ak moom. Ba def ba lii xew lépp xew, kon lii kenn du ci dara, lépp sëriñ bee. Moo tax noo ngi koy sant bu baax tey tuub. Xam naa ni bare ngi ci sax yoo xam ni di su mën a biral yëpp, waaye taqoo gan taqoo woon ak Sëñ Béthio ak taqoo gii nu taqoo ak Soxna Aïda Saliou du ñaari taqoo, genn taqoo rek a. Te kan taqoo loolu mën a taqalee kii. Te ndekete lam taqoon fee la taqal fii, ba ko taqoo ak moom fii di yëg la nga doon yëg fee rek moo fi ne. Waaw, yàlla na fi yàgg te wér. Ci barkeb Sëñ Béthio.